Marhaban yaa imaam. Première laaj bi mooy aay bi nekk sootu Baqara, te yonte Yàlla Ibrahima doon ci dàgge sante ak buur ba, doon ci wax ak buur ba, muy alam tara ila llazi xaaja Ibrahim, dem ba yàgg mu naan ko ana uxyi wa umiitu, qaala Ibrahima fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi faati biha min al maghrib. Léegi nag fii liñ fiy laaj, iskaal bi fi am, dañu wax ni mu ngi jamonoonte woon ak buur bu ñuy wax Namruud, ñii di wax Namruuz, Namruud bi daal, Namruuz bi zaal. Léegi nag am na ay muarrix yoo xamante ni ku ci mel ni Seydi Cheikh Babacar Ndaw, Seydi Cheikh Moussa Ka, ñoom it nekk ay boroom xam-xam ci wàllu taarix, ñu ni buur boobu ñu wax ni Namruuz la tudd te moo jamonoonte woon ak yonte Yàlla Ibrahima. Loolu dara wéru ci, ndax buur bu tudd Namruuz amul, dëkk ba moo tuddoon Namruud, te dëkk bi ci jamono yonte Yàlla Muusa la, yonte Yàlla Ibrahima jiitu na ko lu bëree bëri. Ñu doon laaj yan leeral nga ci mën a indi. Marhaban yaa imaam. Ba tey day am laaj bu tàbbiwaat ci même aaya bi, muy ci Namruuz. Léegi foofu dañuy wax ni ñeenti buur ñoo masa moom àdduna bi, ñaar ñi jullit lañ, ñaar ñi yéefar lañ, muy Suleymaan ibnu Daawuda ak ki nga xam ni mooy Zul Qarnayn, ñooy jullit ñi. Ñu ni Namruuz ak Buxtu Nasar ñoom ñooy yéefar yi. Ba tey ñoom ñu dajji loolu, nee nañ amul benn buur bu mas a yilif àdduna bi ba mu jeex. Bu dee Suleymaan moomu ñuy wax sax nag, moom far nguuram dajutoon sax Palestine lañ wax, maanaam dajutoon sax Palestine. Ba pare ñu ne Suleymaan mësta xeex, mësul guerre, te am na beneen buur bu mu jamonoonte loon ba gorolewante woon na ak moom. Yooyu tam yan leeral nga ci mën a indi? Ba tey yaa imaam, laaju ñetteel bi muy aw kalasi marra ala xaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha. Boobu it am na luñ ci wax. Liñ ci wax mooy mufassiri liñ ci firi wax ci ki nga xam ni moo romboon dëkk ba, ki nga xam ni moom lañ ko askanele moom itam. Loolu daal wax nañ ay lënt lënt yu ci am. Léegi yow yan leeral nga ñu mën a andil aw kalasi marra ala qaryatin, ki nga xam ni moo ko romboon, kan la woon, dëkk bi fan la woon, ci yan siècle la tombeeloon? Beneen bi tamit mu ngi nii, asxaabul kahfi, tur yi nga xamante ni moom lañ tudd ci asxaabul kahfi, wane ni ñoom ñooy xale yi nga xamante ni ñoo gàddaayoon ngir rawale seen diine. Tur yooyu nee na ñu ngi ko jële ci Bible wala ñu jële ko ci Tawraat. Foofu ñu wax ni mufassir yi bari na lu ñuy firi ci Alquran, am na ay xisa yoo xamante ni ñoom ñu ngi ko jële ci Bible wala ñu ngi ko jële ci Tawraat. Maanaam ci Bible wala Tawraat ñoom ci lañ sukkandiku ba firi Alquran. Ñu joxe ci ay tegtal comme tur yi nga xamante ni mooy tur yi nga xam ni moo ñëw ci asxaabul kahfi, Alquran andiw ko, xadis andiwu ko, boroom xam-xam yi dañoo dem jël ko ci li nga xam mooy Injil. Kon ci Injil lañ sukkandiku wala Tawraat pour firi Alquran ci yenn xisa yi. Léegi tamit yan leeral nga ñu ci mën a indil tur yi nga xamante ni moom lañ wax asxaabul kahfi, ñi nga xam ni indi nañ ko, ñoom fan lañ ko jëlee? Marhaban yaa imaam. Ba tey ci laaj bi, ba tey suratu kahfi, ñuy wax ni qaaloo yaasal qarnayni inna yajuuja wa majuuja mufsiduuna fil ardi wa hal naj'alu laka xarjan. Kon ñu mu dañuy wax ni Zul Qarnayni bii ñuy wax ni moom mooy Iskandaria, moo xam Iskandaria al awwal wala Iskandaria zani, bu mu ci mën a doon, dara wéru ci, ndax yooyu kenn nekku ci woon jullit, rawatina ku njëkk gi sax nag moom nee nañ nguuram yaatuwul woon te dëgërul woon suma juumul, te nekkutoon jullit. Ku mujj gi nag moom it nekkul Zul Qarnayni ndax nekkutoon jullit. Waaye nag ñoom dàquñ ne Zul Qarnayni bii Alquran di wax moom jullit la, muy Cheikh Babacar Ndaw ak Seydi Cheikh Moussa Ka. Moom nee nañ kii Yàlla di wax ci Alquran hatta iza balaxa matlia shamsi wajadaha tadlu ala qawmi lam najal lahum boobu noonu, nee na ñoom werante wuñ ni ab jullit la. Waaye kii mu fassir yi wax ni mooy Zul Qarnayni bii nekkoon Iskandaria, dara wéru ci. Kon nañ xool keneen. Mufassir yi foofu dañoo sukkandiku ci téere yahuud yi ak téere nasaraan yi, la ñu wax rek ñoom ñu jël ko, waaye loolu wérut. Waaye Zul Qarnayni bii daal bokkut ak ni mufassir yi liñ ci wax. Loolu yan leeral nga ñu ci mën a indil? Ba pare Zul Qarnayni mii li ñu waxoon ni moomoon na àdduna yëpp, dara wéru ci. Nee nañ mësul yilif àdduna yëpp. Marhaban yaa imaam. Ba tey laaj bu mujj bi, te bari na ay laaj yu ci war a ñëw. Dañu wax ni xisa yonte Yàlla Yusufa bii ni ko Alquran nettilee, mufassir yi bi ñu ñëwee di ko firi, Ñoom it li nga xamante ni moom la ci Injil wax ak sa kii Tawraat, yooyu rek lañ sukkandiku indi ko, ndax nee nañ yaayu Yuusufa ak Benyamin ak doomu baayam yi muy Yahuda ak Laawi ba doomu fukki doom yeeg benn, comme fukki doom yi jeex bokk, Alxuraan tudd ko fenn. Loolu nee na bible moo ko tudd wala Tawraat, foofu lañ sukkandiku. Mu ne kon li nga ci mën a istidlaaloo mooy wane ni mufassir yépp daal ñoom am na xisa yoo xam ne bi ñu koy firi ñu nga sukkandiku ci bible ak Tawraat, ci lañ sukkandiku pour firi Alquran. Waaye ñoom du seen xam-xam bu ñu jëlee ci yonent bi wala bu ñu jëlee ci saxaaba yi, waaye ñu ngi ko jëlee ci ahlul kitaab, moo tax ñu mën a am tur yooyu noonu. Léegi loolu yan leeral nga ci mën a indi? Beneen bi yaa imaam, góor gi Daraame, muy Masabu Daraame ni ko imaam Moustapha Diop di waxe, moom ñëw na fi démb, nee na aj Màkka sànni jamra bi ñu def dara bokku ci, nee na loolu ay xuraafaat kese la, sànni jamra bokkul ci aj Màkka, yonent bi mosu koo def. Nee na aussi xajarul aswad, yooyu yëpp pour xàmmee kaaba gi rek, booy wër fi ngay commencé ak fi nga yem, waaye yooyu yëpp bokkul ci aj Màkka gi. Moom daal démb dajji na fi lu bëree bëri. Loolu mu wax yi tamit yan leeral nga ñu ci mën a andi incha allah. Vocal bu dafa gudd mais jàpp naa ci yooyu xaj na ku mel ni Seydi Hamza, bu fekkee mu ngi suivre, bu amee yeneen laaj yoo xam ne mën na ko ci toftal ci xadiya bi fi amoon ak wax ji nga xam ne Ba Dramé wax na ko fi. Bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Majmuata jamaati al islaahi bayna annaas, ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Xaw nañoo gëj ci daara ji. Imam Alpha, ñu ngi commencé ci yow nuyoo bi, nga tegal ñu ko ci képp ku nekk ci groupe bi rek. Ñu ngi koy ziyaare, di ko nuyu, di ko baal àq, di ko balu àq. Imam Alpha, wàcce nga fi ay laaj yu bari nag, te laaj yi nga fi wàccee yëpp da nga naan diw nee na nangam amul, ay dàq rek la, ay dàq, nangam amul, nangam amul, nangam amul, nangam amul, nangam nangam amul, da diw nee nañ nangam amul. Te dégguma mukk nag ci say wax nga ni am na ñu ko dàq, te ñu ko dàq nee nañ amul, lii tax nangam nangam moo tax amul. Xam nga man bu fekkee damaa indi ab, bu fekkee da ngaa dikk wax ma ab mbir, man la loolu amul, du dëgg. Man war naa laa indil mandarga buy tax du dëgg. Loolu dégguma ko nga wax ko. Yow da nga ne rek nee nañ diw amul, nee nañ Zulqarnayni amul, nee nañ du Zulqarnayni, nee nañ Namrud, baatu Namrud amul, nee nañ àddina kéemus ko. D'accord, waaye da nga may indil nga ni ma tamit nee nañ loolu amul ndaxte nangam ak nangam ak nangam. Kon dafay maanaam loolu ndax amul ndax day contranté ak nangam, waaye amul rek toog fa nga toog, loolu du ay wax. Maanaam weddi te tegoo fa lenn, loolu ci argument yi gën a faible la bokk. Bal mooy argument bi gën a faible, bi gën a yombit nag, moo gën a yomb ci gimiñ. Maanaam loolu baat boobu amul, loolu baat boobu lu yomb la. Ba tax na lii nga wax moom dëgg Yàlla, yaakaar naa audio bii ma téye nii da ngay wax ni ñoom nee nañ baatu an Namrud amul woon. Nee nga ñi wax ni Namrud, baatu Namrud amul, loolu ci Bible lañ ko jëlee nga nee nga, wala ci xawma Tawraat xawma. Léegi bala maa ñëw foofu, mufassiruun yi amul benn mufassir boo xam ni li nga tafsir da nga koo jëlee ci Bible wala ci Tawraat. Amul ci ummal islamiya, amul fenn ba fii may waxee yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba fii may waxee yow, ki mujj julli ci lislaam, amul kenn koo xam ne sa tafsir alquran ngay borom xam-xam wala ngay wax qissa di ko jëlee ci Bible wala ci Tawraat. Bu dee mufassirun yi nga xam ne moom lañ xam, Ibnu Kathir, al-Baghawi, Qurtubi, al imam Tabari mi nga xam ne moo leen jiitu, mooy seen sëriñ. Yaa ngi dégg, amu ci kenn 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 nag. Ñoom Shawkaani, mufassirun yi bari nañ, amu ci kenn nit ci mufassirun yi ku mës a tafsir jële ko ci Bible wala ci Tawraat. Mus am, mus sa am. Ku ko waxit waxoo benn dëgg, déedéet. Waaye nag mufassirun yi dañuy indi ay qisas. Qissa yooyu ñuy indi, qissa yooyu ñuy indi du Bible ba lañ koy jële wala Tawraat, déedéet, cës laay lay demee.
Day demee ay cëslaay ba ci ab taabii wala ba ci ab saxaabi. Ñoom nag buñ indee cëslaay ba ci saxaabi bi, ñu ne saxaabi bi moo nettali, Ibn Abbas moo nettali, wala Ibn Umar moo nettali, wala Ibn Mas'ud moo nettali, ñoom seen jaan wàcc na, pare nañ ci, dañ koy indi ci tafsir bi. Yow booy weddi, bul weddi mufassir bi, demal ba ci Ibn Mas'ud wala Ibn Abbas nga weddi ko. Waaye ñoom dañ lay indil ay cëslaay bari, diw moo nettal diw ba dem. Waaye ñoom demuñu. Xam nga yow ni nga waxee dafa mel ne kon Tabari moom dafay dem ubbi Bible rek daal di ñëw bind. Ibnu Kathir day dem ubbi Tawraat ñu bind. Ñoom xam gisuñu Bible, gisuñu Tawraat, seen yoon newu ci. Ñoom seen yoon newu ci. Beneen bi mooy tafsir Alquran nekkul tafsir Alquran, nekkul ay qissa rek, nekkul da di indi ay qissa. Qissa yi léeg-léeg dañ koy indi di ko dëgg, maanaam di ko istishhaade, di muy ànd ak tafsir bi, di ko gën a di ko dëgërale seen tafsir, maanaam di ko di tawkiit. Loolu dafay am léeg-léeg. Waaye dama lay wax rek ni la lenn loo ci gis lu nekk, lenn loo ci gis lu nekk dañ koy indil cëslaay. Diw moo nettal diw, diw moo nettal ba ci diw. Léegi diw mooma nag lan naan fu mu ko jëlee, waaye bul ni mufassiru nii, déedéet. Mufassiru ni seen tafsir ay cëslaay la ba ca saxaaba yi. Saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jàngal. Ibn Abbas nga xam ne mooy tarjumaan al Quran, Ibn Abbas ayat yu bari bari ci Ibn Abbas la jeexe foofu lay nekkul ni mufassirun yi nga xam ñoo ku ci mel ne Ibnu Kathir ak ñi ko jiitu ak ñi ñëw gannaawam, nekkul ni ñoom ñooy wax noonu rek di tafsir, déedéet, dañ ay cëslaay la ba àgg foofu. Baatu Namruuz, kan mooy jëkk ba Namruuz bi? Ñeneen ñi wax Namruuz bi zaal, ñeneen ñi Namruud. Léegi kan moo tëb tëb rek indi Namruuz? Léegi Ibnu Kathir moo jëkk ba yàgg daan Namruuz, ñu ne ko foo ko jëlee, mu ñu ca Bible la ko jëlee. Loolu wax jooju dara du dëgg. Ibnu Kathir xamul sax luy Bible, Tabari xamul luy Bible. Tabari lépp day indi cëslaay ba agsi. Beneen bi, boo ne àddina bi kenn musu koo moom, mun ta nekk, déedéet. Bala ngaa wax loolu ak leen loo fay teg yow, lan nga fay teg? Doo fa teg leen. Doo demee ci xel. Bu fekkee ci l'islam ngeen di wax moom, l'islam demel ci ay cëslaay. Cëslaay nag ñu seet wax ju wér, ju wér ak lu wér. Boo nee lii wéru, lu tax? Parce que lii moo tax wér. Ñu gis ni wax ju wérul, ñu jël sa wax. Waaye doo tëb tëb rek luñ wax nga ni déedéet amul. Lu tax? Parce que nekkul ci Alquran, déedéet. Léegi wàllu Israël, maanaam parce que li tax ma ne Israël, lan mooy mawqifu islam ci jël ci israiliyaat yi? Islam lan mooy seen mawqif ci jël ci bani Israël? Ndaxte loolu tamit dafa jar a xam. Bul def xissa boo gis na ah kii ci israiliyaat la jóge, déedéet. Israël la fay jóge day séddlikoo ci ay pàcc. Am na ci pàcc boo xam ni bu jógee ca Israël duñ ci jël dara. Mooy li nga xam ni dafay kontaranteeg li nusus yi nekk ci Alquran karim ak nekk sunna nabawi. Loolu moom duñ ci jël dara. Mu am yoo xam ne nag dana wér, waaye dañ koy istixnaa, dana wér. Lu ci mel ne asxaabul kahfi, xam nga asxaabul kahfi boo demee ci israiliyaat indi nañ ko. Lu ci mel ne Zul Qarnayni indi nañ ko. Moussa ak Xadir boo demee bind nañ ko. Waaye nag ñun loolu dañ koy istixnaa, duñ koy indi. Lu tax? Li ci Alquran doy nañ sëkk. Mu am loo xam ne nag mën nañ koy nettali, mën nañ koy nettali parce que amul contradiction ci Alquran. Léegi bu nee Namruz amoon na, loolu lu mu yàq ci diina ji? Namruz, baatu Namruz moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni xaddithu an bani Israil wala xaraj. Am na riwaaya bu naan balligu anni walaw aaya wa xaddithu an bani Israil wala xaraj wa man kadaba alayhi mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min annar. Xadis mi ngi ci Buxaari.
Xaddisu an bani Israil wala xaraj. Léegi xadis boobu ci la mufassirun yu bari sukkandiku di jël ci bani Israil, waaye bu ñuy jël ci bani Israil dañ koy jële ci ay cislaay de. Léegi Namruz, baatu Namruz, baatu Namruz bu ñu jëkk ba yaare ñuy musta am, maanaam mu mel ay xuraafaat la woon, déedéet. Mufassirun yi jëlewuñ ko ci Bible de, maanaam jëlewuñ ko ci Bible. Masaadir yi ñëw yëpp yu ci bare bare bari day ñëw ba ci Mujaahid, day ñëw ba ci Mujaahid, ci bare bare ci Mujaahid la yam. Am na yoo xam ne xëy na feneen la, mais Mujaahid bari na lool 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 luñ jël ci Mujaahid. Ibnu Abi Shayba moom riwaaye na ci musannafam, mu ni Ibnu Fudayl moo ko nettali, jële ko ci Xusayn, Xusayn jële ko ci Mujahid. Mujahid lu mu wax? Dafa ne lam yamlikil arda kullaha illa arbaatun. Mujahid nee na lam yamlikil arda kullaha illa arbaatun, muslimaani wa kaafiraani. Fa amma almuslimaani fa Suleymaan bnu Daawud wa Dul Qarnayn, wa amma alkaafiraani fa Buxtu Nassar walladi xaaja Ibrahima fi rabbihi. Riwaayatu Mujahid boobu mooy lan? An tariqi Xuseyn, Mujahid ni suuf si kenn mus koo moom, maanaam yilif ku nekk buur lu dul ñeent. Maanaam ca jamono jooja am na dëkk yoo xam ne amagul, am na dëkk yoo xam ne gisagul, waaye dëkk yi, place yi nga xam dañ leen a dëkkee. Xam nga actuellement nii am na dëkk boo xam ni sos na te seeni jamono ñi ña ñuy wax àgguñ fa woon, waaye ña nekkaloon ca jamono joojee, ña ñu nekkaloon ci jamono joojee, yow waxuma la sax Souleymane, waxuma la sax jamonoy Souleymane, waaye Kisra rek, jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo avant Kisra, Kisra rek xanaa lim moomoon dafa bari woon. Kisra daanaka xamoon naa moom àddina bépp jamonoy Kisra. Loolu ci jamono Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam xawoon na ko def. Léegi Mujahid ni lam yamlikil arda kullaha illa arbaatun muslimaani wa kafiraan. Suuf si kenn mus koo moom, kenn mus koo yilif lu dul ñeent, ñaari julit ak ñaari yéeféer. Ñaari julit ñi Suleymaan ak Ibn Daawud, mooy Suleymaan Ibn Daawud ak Zul Qarnayn. Ñaari yéeféer yi Buxtu Nassar la, Buxtu Nassar ak ki nga xam ni xaaja Ibrahima fi rabbi, te kooku kan la? Kooku Namruz la. Lan mooy wane Namruz la? Lii wane ni Namruz la tudd, ñenn ñi wax Namrud. Xam nga riwaay bi ma wax léegi riwaayatu Ibn Abi Shayba la, Abu Bakr Ibn Abi Shayba ci musannafam. Léegi nga ñëw ci riwaayatu Tabari ci tafsiram. Tabari dafa riwaaya ab dafa riwaaya ab dafa indi ab riwaaya mu siyaaq ko bi sanadihi, maanaam saaqa riwaayatahu bi sanadihi. Tabari indi ab sanad bu jële ci Ibn Abi Nujayh, bu jële ci, maanaam wax na ab sanadam muy ñëw ba ci Ibn Abi Nujayh, Najih, Ibn Abi Najih jële ko ci Mujahid. Mujahid di tafsir fi Yàlla wax ni qaala ana uhyi wa umiitu. Mujahid daani mooy aqtulu man shi'tu wa astaxyi man shi'tu, ad'uhu hayyan fala aqtuluhu. Léegi nag après Mujahid daani malakal arda mashriqaha wa maghribaha arbaatu nafarin mu'minaani wa kafiraani, fa ama al mu'minaani Suleymaanu Daawud, Suleymaanu bnu Daawud wa Dhul Qarnayn, wa amma wal kaafiraani Buxtu Nassar wa Namrud bnu Kan'aan lam yamlikha gayruhum. Kii boo demee ca tafsiru Tabari, kon Tabari jëlewu ko ci Bible de, déedéet, da koo jële bi sanad la ko jële, ci sanad la ko jële, maanaam ci sanad la dem. Boo demee suuratul Baqara, suuratul Baqara fi Yàlla di waxee alam tara ila alladi xaaja Ibrahim fi rabbi, da nga gis al imaamu Tabari indi ko ci cëslaay, diw moo nettal diw, diw moo net diw ba ci Mujahid. Mu des nag ñu war a laajte sax kan mooy Mujahid, ndax loolu tamit dafa baax ñu xam Mujahid mooy kan, ndaxte buñ toppee nii rek Mujahid taalibi Ibn Abbas la. Mujahid jamonoy Umar ibn Xattaab la juddu, du saxaabi de, wante ci kibaari taabiin yi la bokk, ci kibaari taabiin yi la bokk. Maanaam taalibi Ibn Abbas ki ci gën a am sabti, ki ci gën a ëpp xam-xam, ki xam-xamam gën a sax ci taalibi Ibn Abbas mooy Mujahid Ibn Jabar. Mujahid tari na Alquran ñetti yoon, mushaf bi min awwalihi ila axiri. Nee na Mujahid, nee na aradtu almushafa ala Ibni Abbas thalatha aradat min fatihatihi ila xaatimatihi, uqifuhu inda kulli ayatin wa as'aluhu anha. Kii kay xam nga ni bëgg na lu wóor. Mujahid nee na Ibn Abbas téyel na ma Alquran fatiha ba naasi lépp ma tari ko, aaya bu ma romb bala maa dem dinaa taxaw Ibn Abbas laaj ko aaya bi mu wax ma ko. Léegi yow kon léegi xam nga yow Alpha, boo amoon sa benn taalibe nga koy téyel Alquran, ngeen commencé fatiha, aaya bu mu romb taxawal la ni aaya bi lu muy firi, laaj la ca nga wax. Yow kañ ngay pare? Loolu def na ko Mujahid, def na ko Ibn Abbas ñetti yoon. Kii kon ci ñaata at wala ci ñaata weer? As'aluhu inda kulli, uqifuhu inda kulli ayatin wa as'aluhu anha. Al imam Zahabi nee na ajma'at al ummatu ala imamati Mujahid wal ihtijaaj bihi. Umma bi yëpp daje nañ ci Mujahid imam la. Mujahid dañ koy ihtijaaje ni Mujahid moo wax lii, Mujahid moo wax lii. Mujahid dafa jël ci saxaaba yi lu bare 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 bare. Mujahid jël na ci Ali ibn Abi Talib, jël na ci Saad ibn Abi Waqas, jël na ci Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Mas'ud. Al abadila ñooñu ñuy wax al abadilatul arbaa, Mujahid seen taalibe la woon. Jël na Mujahid, jël na sa mais jël ci ku nekk saxaaba yi ci ay Mujahid ay dama la Mujahid ay taalibeem ay Ayuba Saxtiyaani, Ata ibn Yasaar ak Ikrima mawla, maanaam taalibi Ibn Abbas riwaaya na ci Mujahid. Pour wax la ni Mujahid, Ibn Abbas ñi ko mës a am, ñi mës a am ci taalibe, ki ci gën a xam tafsir mooy Mujahid. Ki gën a xam tafsir ci Ibn Abbas, taalibi Ibn Abbas yi mooy Mujahid. Mujahid nag moom moo riwaaye ñaari riwaay yi ma la wax ni, riwaayatu Tabari ba ci Mujahid ak riwaayatu Abi Bakar Ibn Abi Shayba ci musannafam ba ci Mujahid. Benn bu ci nekk daf naan lam yamlikil arda illa arbaatu nafar, muslimaani wa kaafiraani. Bee riwaay ni muminaani wa kaafiraani, ñaari jullit ak ñaari yéeféer. Ñaari jullit yi mooy Suleymaan ak Zulqarnayn, ñaari yéeféer yi mooy Buxtu Nasar ak Namrud ibnu Kanaan. Namrud ibnu Kanaan nag ñii nee nañ Namrud ibnu Kanaan, ñii wax ni Namrud ibnu Falix min awlaadi Nuux, maanaam min ahfaadi Nuux laay wax. Naka noonu Xaakim riwaaya na ci Mustadrak, donte alfaaz yi am nay wuute. Mustadrak ci mu dem ba ci Muawiya. Muawiya nee na malakal arda arbaatun: Suleymaan ibnu Daawud wa Dul Qarnayni wa rajulun min ahli Xalwaan wa rajulun axar fa qiila lahu alxudar. Yaa ngi dégg, pour wax leen maanaam li ñu wax suuf si kenn mus koo moom boobu ñuy wax. Naka noonu Ibnul Jawzi ci taarixam riwaaya na riwaaya boo xam dafa ñëw ba ci Ibn Abbas. Ibn Abbas ni malakal arda arbaatun: muminaani wa kaafiraani. Fal muminaani Zul Qarnayni wa Suleymaan, wal kaafiraani Namruud wa Buxtu Nasar, wa sayamlikuha xaamisun min ahli bayti. Kooku Yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Sax damaa juum ma ni riwaaya Ibn Abbas, maanaam an Ibni Abbas. Ibn Abbas nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Abbas dafa ni Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: malaka al arda arbaatun, muminaani wa kafiraani, fal muminaani dhul qarnayni wa Suleymaan, wal kafiraani Namrud wa Buxt Nasar. Yonent bi ni wa sayamlikuha xaamisun min ahli bayti. Ko yonent bi ma ngay junjita al mahdi, al imaam al mahdi. Te loolu Suyuti indi na ko, indi na riwaay na loolu comme ni ko Ibnu Jawzi indee ci taarixam. Léegi nag addila yi ma indi nii, fokk yow tamit da ngay indi ay addila yu mel nii yuy wane ni moom musta am. Bul maanaam bul toog Alpha, bul jàkkaarloog man rek ni ma amul. Amul moom indil naa la ay addila, yow indil ma luy wane ni amul, indil luy wane ni amul, ndaxte baatu amul du dëgg, loolu dafa yomb. Bul ma indil ay taarix, man bu ma indil ay naan diw, déedéet, dama laa indil xadis, indil ay athar an saxaaba ci Namrud ak ñeent mës nañoo nekk buur ci àddina bi. Loolu moom déjà leer na nañ. Kon loolu yaakaar naa moo aju ci laaj bi njëkk bi. Wallahu a'lam. Beneen laaj bi, Souleymane musta guerre mooy waxee, xam nga loo mooy wax ji Souleymane musta guerre, lu tax foo teg ni musta guerre, foo teg ni Souleymane musta jihaad? Xam nga maanaam wax rek ni loolu moo tax ma la Alpha li nga ma indil, man waxuma ña ko wax parce que ña ko wax dégguma leen, wante yow mi wax ni nee nañ Souleymane musta jihaad, ban musta jihaad mooy waxee? Souleymane daanaka ci jihaad la juddoo, papaam di xale bu ndaw di ànd ak Taalut di jihaad. Déggoo Yàlla ni wa qatala Daawudu Jaalut, wa qatala Daawudu Jaaluuta wa aataahu Allahu almulka wal xikma wa allamahu mimma yasha. Daawud ndegam papa yi Souleymane bi mu nekkee xale su ndaw lay ànd ak Taalut di jihaati ba rey Jaalut mi nga xam ne kii mënu koo rey. Kon Souleymane ñëw doon papaam ci nguur gi, doon papaam ci yonent, kon du ko doon ci jihaad. Lu tax du jihaad? Souleymane, déggoo xadis boobu nga xam ni mi ngi ci Sahih Nasaa'i, Buxaari indi na ko ak Muslim yépp. Souleymane ba mu waxee ne la atuufanna laylata ala 90 imra'atan talidu kullu imra'atin minhunna gulaaman yuqaatilu fi sabilillah. Lu mu wax Souleymane? Ah, guddi gii de dinaa ànd ak sama soxna yi. Souleymane amoon na 90 soxna, daganoon na ci moom, daganoon na ci jamono jooju, daganoon na 90 soxna, dinaa ànd ak ñoom, kenn ku ci nekk jur xale boo xam ne dafay jihaati fi sabilillah. Maanaam Souleymane bëgg jihaatam dafa àggoon ci damay ànd ak samay soxna, ñu am samay soxna di ànd ak ñoom, ñu am doom, ñu jihaati fi sabilillah. Souleymane dafa bëggoon jihaat. Souleymane bu jihaatul woon, bu amuloon doole dem jihaat, dana bind lettre mu jëm ca Balxiis, mu ni ko wala natiyannahum bi junudin laa qibala lahum biha wala nuxrijannahum minha adillatan hum saaxirun. Loolu Souleymane bu dul woon a jihaat kat dina am boobu defi, dina defi noonu. Aha kay, da doon jihaat fi sabilillah. Comme dégg ci suuf ci àddina bi doo am jullit day dem ànd, day dem xeex ak yow, Yàlla may na ko. Boo toogee fi naan ma nee nañ Souleymane moom ngóoram passé wuloon Palestine, man la kooku yow boo ko waxee, ku ko wax, wax nga lu la neex rek. Moom wax nga lu la neex, wax nga lu la neex. Souleymane ci boppam lu Yàlla wa warisa Souleymanu Daawud wa qaala ya ayuha nnaasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay, wa utina min kulli shay. Ibn Abbas nee na min amri dunya wal axira, firi na wax daani min amri dunya wal axira, wa utina min kulli shay, min amri dunya wal axira. Kon Souleymane nekkuloon ko ndaw de, déedéet. Ba pare moom moo ñaan nguur gi, loolu nguur googu moo ko ñaan Yàlla. Moo rab mu Yàlla nee na, Souleymane nee na qaala rabbi habli min, qaala rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di. Laa yanbaghi li, maanaam Yàlla mooy nguur goo xam ne maanaam dootul jaaru ci keneen, man rek maa koy mës a am. Te nguuru Souleymane ba fii may wax yow, ki fii may wax yow, ki mus kenn amu ko ci yaatu, Ci mamlaka, ci moom yilif àddina bi. Jamono jooju moo fa ëppoon doole ci àddina bi. Nguuram, kéemaan yi ne am ci nguur gi, lu mel ne ngelaw li ak yu mel noonu. Ngelaw li sax après la ñëw. Wante loolu lépp, saafinaatul jiyaat yooyu mu reyoon, pour lan la? Di ko jihaate fi sabilillah. Déggu Yàlla ni id urida alayhi bil ashiyi saafinaatul jiyaad, as-saafinaatul jiyaad, fasam yooyu. Boo nee Souleymane, aha kay, bañ a jihaati, bañ a jihaati. Moo tax malikatu Saba moom xam na bu baax lu mu wax ban ni ko Souleymane lu mu wax, dafa ni allah taalu alayya wa'tuni muslimin. Malikatu Saba bi mu diisoo aw nitam, ñooñu ni ko nahnu ulu quwwa wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanzuri maada ta'murin. Ñun ay xeexkat lañ, yaa ngi dégg, te am nañ ay ngànnaay. Yow yaa seet rek, boo bu la loo digle moom lañuy def. Waaye buur bu jigéen bi lu wax Balqiis daal ni inna al muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'alun, wa kadhalika yaf'alun. Ko Yàllaa ko wax ci Alxuraan. Suleymaan bu dul woon a jihaad kat, bu dul woon a xeex kat, kon défi yi du ko def. Ñoom daal dañu jàpp Suleymaan ab buur la boo xam daa toog noonu rek. Day yaakaar Suleymaan buur la boo xam daa toog noonu di noos, di lekk, di lekk yàppam, di naan meew, di naan lekk, di noos. Déedéet, Suleymaan du woon kooku de, abadan du woon kooku. Dara dem di jihaati. Ku bëgg jihaad ba naan, bëgg jihaad ba naan tey dinaa ànd ak ay samay soxna yi, kenn ku ne am doom, ma ànd ak ñoom dem jihaad, yuqaatilu fi sabilillah. Ñu naan Suleymaan daawul jihaad. Bul ma indil ay wax yahud. Paral xaw ma nag yan téere la ñuy am na téere yoo xam ne buñ ko liiree, xam nga ki doon xas Suleymaan ak Daawud, ki ko doon jam, man ba ma koy contesté, bokk na ci li ma ko wax, ma ni ko bàyyi leen téere yi noonu yi ngeen di liir di wax ak jullit ñi, parce que am na téere yoo xam boo ko liiree da nga dégg leneen lu Suleymaan, da nga dégg wax yu ñaaw Suleymaan Daawuda. Kooku juif yi ñoom ñoo def loolu, lu def yu bon rek, parce que juif yi dañ fay njëkk ñoom ñëpp. Jamono yonent Yàlla Musaa la woon juif yi. Léegi nag ñoom Suleymaan, ñoom Daawud, ñoom yonent Yàlla Daawud duñ leen jaarale yoon. Ñooñu duñ leen jaarale yoon, lu leen neex la ñuy wax. Kon nag Suleymaan ay nguuram mat nguuram passé Palestine, kooku lakk waxu dof yooyu mooy waxi lan? Passé Palestine mooy waxi lan? Maanaam Palestine la campé woon, mais Souleymane moo leen yilifoon ñoom ñëpp. Lu tax, lan moo ko may fit fala mu dem ba Yaman, ba Saba, daani ko ñëwal nga tuub si wala ma fekk si la fa? Lan moo ko may loolu? Xanaa ko Souleymane daf koo tooñ. Kon Souleymane xanaa da koo tooñ ko amaan ab buur boo xam ma nga fa, buur boo xam ni ña nga fa di jaamu jant bi. Yaa ngi dégg, Souleymane bu fekkonte ni yilifu leen, bu doon yilifu leen, kon day dem, day yebal ay nit ñu woo leen ci Yàlla, jaamu leen Yàlla, buñ gëmee mu bàyyi leen seen nguur. Wante lu mu leen wax, da ngeen di ñëw tuub ak nekk ay jullit ak force, wala ma fekk si leen yéen seen bopp, yilif réew ma ak lépp. Parce que loolu, parce que kilifteefam dafa am, moo tax da koo sañ, sañ-sañam la. Te loolu Yàlla subhanahu wa taala daf ko koo saxalal. Ni leen lan? Ni leen wala nuxrijannahum, dafa leen Suleymaan bañ ko indilee ay hadaya, mun leen irji ilayhim fala natiyannahum bi junudin, junud la wax de, bi junudin. Waaw, léegi junud islam, junudul islam daañ toog noonu ba jihaati. Fala natiyannahum bi junudin laa qibala lahum biha, daan leen indil ay soldats yoo xam ne kenn mun lee dékku. Wala nuxrijannahum minha adillatan wa hum saaxiruun. Te Suleymaan bu Balxiis ñëwuloon, mu def ni mu daan def rek, dem fekki leen. Kon Suleymaan jihaad kat la woon bu mag a mag a mag a mag. Jërëjëf Imam Alpha, xam naa dañ doon julli.
Waaye bii tamit aaya bi Yàlla di wax aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha, maanaam ki nga almaar mooy kan? Alladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha. Xam nga naka noonu léegi nee nañ du Uzayr, léegi du Uzayr kon kan la? Xam nga boo nee du Uzayr, lu tax du Uzayr nga ni kan la? Xamuñu ko, en tout cas du Uzayr. Foog kon nga indi mandarga bi wane du Uzayr, parce que ñun ci l'islam am nañu cëslaay boo xam dafa dem ba ci Ali ibn Abi Talib ci ni Uzayr la. Ibn Abi Hatim jëlee na ci Isa ibn Daawud, mu jëlee ko ci Aadam ibn Abi Iyas, mu jëlee ko ci Israël, benn waay bu tudd Israël, mu jëlee ko ci Ibn Ishaq, Abu Ishaq lay wax, mu jëlee ko ci Abu Ishaq, mu jëlee ko ci Naajiyatu ibnu Kaab. Naajiyatu ibnu Kaab jëlee ko ci Ali ibn Abi Talib ni moom Uzayr la. Kon léegi Ibn Abi Hatim cëslaayam ba ci Ali ibn Abi Talib nee na kooku Uzayr la tudd. Bon, léegi nekkul ni dañ naan fokk ñu xam ko, waajooju dañ ko war a xam, déedéet. Buñ ko xamee xam ne, buñ ko xamul amul ko. Li am ba am rek mooy Yàlla subhanahu wa taala kéemaanam lay feeñal foofu. Aw këlle qissa bi la bëgg yow qissa bi nga teelu ko. En tout cas am na benn waay boo xam ni marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha qaala anna yuxyi hadihi llahu ba'da mawtiha. Benn waay la woon. Léegi nag buñ sukkandikoo ci riwaayatu Ibn Abi Hatim, mu ñëw ba ci cëslaay ci Ali ibn Abi Talib, mu ne Uzayr la. Léegi ndax Ali dañu Uzayr noonu rek ci parce que qissa bi mooy Uzayr moomu bim maanaam bim ñëwee, maanaam Uzayr bim ñëwee gis dëkk bi mel ni mel daa ba ni ah waaw, fii dëkk bi moom nan la ko Yàlla di dekkaleeti. Léegi Yàlla subhanahu wa taala daal di koy rey, maanaam nelawloo ko, mu nekk fa ba yeewu nag, mu nekk fa ba nekk fa 100 at ba yeewwaat. Bi mu yeewwaatee nag ci la fekk Tawraat moom raafoon na, Tawraat dem na ba raaf, mu gisaat Yàlla mokkaloo ko, mu mokkal Tawraat lépp. Moo tax juif yi daal di Uzayr ibnullah di wax loolu. Subhaanallahi wa taala amma yaquluna ulwan kabiran. Moo tax buñ cëslaa, bu ñu sukkandikoo ci cëslaay Ibn Abi Hatim, muy ñëw ba ci Ali ibn Abi Talib mi an tariqi Naajiya ibn Kaab, mooy Ali ibn Abi Talib nee na kooku Uzayru la. Léegi après da nga naan déedéet, mais déedéet gi indil ma argument bu leer nañ du Uzayr. Ok, loolu du ay wax. Uzayr maanaam Uzayr nabiyullahi Uzayr. Léegi juif yi ñoom naan juif yi ñoom ñoo ci wax liñ ci wax ni nasaara waxe ci Isa, juif yi noonu la ñu waxe ci Uzayr. Ala kulli xaal, donte am na tuuti xilaaf, wante daal al mashhur daal moom mooy nee nañu kooku Uzayr, kooku siiw na daal, siiw na ci ni Uzayr. Léegi nag, léegi boo ma laajee ma boo ni ma du Uzayr, léegi indil ma luy wane du Uzayr. Loolu mooy wax ji, ndax tëbuñ tëb rek daal di wax loolu. D'accord, ñëwul ci Alquran ni kooku Uzayr la tudd, ñëwul ci sunni ni kooku Uzayr la tudd, wante Ali ibn Abi Talib jëlee ko ci ay fala fala, Ali ci xam-xam la ko waxe. Nee naa la ñoom dañoo dëkkoon ak ahlul kitaab, dañoo dëkkoon ak juif yi, seen xam-xam, seen boroomi xam-xam dañoo ñëw tuub si jaxasoo ak ñoom. Abdullah ibn Salaam lu bari xam na ko ci bani Israël, xam na ko ci kàngam yi mag yi la bokk. Zayd ibn Sa'na ci kàngam yu mag yi la bokk. Dañ leen a xam. Kaabul Ahbaar jële ci ñoom lu bari. Kon ñoom bu ñu riwaayee ci ñoom, kon kay am na ci riwaay yoo xam ne dañ koy jël, mais am na yoo xam ne dañ koy jël. Ya nga xam ne bokk na dañ koy jël, dañ ko jël di ko wéttali ko, mooy yi nga xam ni contrante wala ak Alquran. Léegi bu nee Uzayru la, lan lay contrante, lan lay yàq ci diina ji, lan lu tax mënut a nekk Uzayr comme ni ñu ko riwaayee ba ci Ali ibn Abi Talib? Waaw, beneen bi mooy doomu yonent Yàlla Yaqub, seen ay tur. Xam nga nee naa la moo xam Alquran wala sunna, lépp loo xam ni du nekkul loo xam ni maanaam lu urgent, lu ñu war a xam, loo xam ni li dañ ko war a xam, Bu dul loolu ñàkk koo xam amul, laa yadurru ay shay. Almuhim, Yaqub alayhi salaam amoon na ay doom, 12 doom. Amoon na ay doom, 12 doom. Loolu Alquran indi na ko, sunna ñëw na gën koo leeral. Waaye tudd leen nii la tudd, nii la tudd, loolu nekkul importance. Buñ ko xamee xam nañ ko, buñ ko xamul problème. Ñëw na ci israiliyaat, effectivement ñëw na ci israiliyaat, ñëw na ñii ne Robel, ñii ne Robel ak Shamun, Yahuda ak Yeskar, Binyamin ak Daan ak Naftali ak Jaad ak ñeneen ak ñeneen. Maanaam nekkul xam ko amul, xam ko yaakaaruma ni njariñ li bari na. Ñàkk koo xam du amul leen lu muy, ñàkk koo xam amul leen lu muy lor, du lor dara. Léegi loolu nag gis duñ ci am ab cëslaay ni ñii la, waaye nag jëlee nañ ko ca Israël daal, ca israiliyaat. Nan ñun nag dañ koy nettali, mën naa nekk dëgg, mën naa bay nekk dëgg, waaye nag dañ koy nettali. Xam nga boo tëbee tëb daal ni amul benn wax, benn wax daal lii amul, kon léegi fokk nga indi luy wan ni lii amul. Maanaam ku tudd Binyamin amuloon, ku tudd Robel amuloon, ku tudd Shamun, ku tudd Yahuda, da ngay indi luy tax, luy wane ni lii amul. C'est pas déedéet, mën naa am, mën naa bañ a am. En tout cas mufassiru ni ñi nga ak ahlu taarix indi nañ ko. Nuhaddithu an bani Israil, la nusaddiqu wala nukazib. Lu tax? Parce que contrantewul ak Alquran kese, contrantewul ak Alquran. Mën naa nekk noonu, mën naa bay nekk noonu. Waaye lu ci am cëslaay, man dinaa la indil cëslaay ba di lii la. Waaye bo man li may bañ rek nga weddi wax benn wax ni lii amul, lépp ay faux la. Da ngay indi luy wane lii lépp ay faux la. Mënoo ci indi lenn lu gën a leer tegtal yii ma wax nii, parce que yii ma wax nii ay asanid la ba ca saxaaba yi, am ci yoo xam ne ba ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo nee wérul, da nga may indil tadif lu ko wér, lu ko wéradil, da nga koy indi.
Marhaban yaa imaam, ginnaaw boo jullee ba pare, boo dellusiwaatee. Donc maanaam ñoom su ma la laajee ni la ñoom teggi nañ, mais biñ teggee teg nañ fi dara. Maanaam teggiwuñ rek sànni, teg nañ fi dara. Exemple bu dee Namrud, dañu wax ni, wax naa la ko su ma juumul wala dama la ko waxee xel boog, ñu ni maanaam ab dëkk la boo xamante ni dañ ko sanc ginnaaw suñu maam Ibrahim, ci jamono yonte Yàlla Moussa lañ sanc dëkk boobu noonu. Dëkk boobu yonte Yàlla Ibrahim moo ko jiitu lu yàgga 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 yàgg. Loolu lañ wax. Ñu ne encore, ñu ne tamit benn buur ci buur yooyu, buur bu tudd Namrud bu taseeg Ibrahima amul. Donc ñoom lépp lu ñu wax rek argumenté nañ ko, am na lu ñu fi teg. Donc man maa laaj ko noonu, laaje ko noonu, parce que jàpp naa ne xaj na am na vocal yoo xam déglu nga ko ci, mën na nekk déglu woo ko. Mais maanaam comme ni ma laajee rek nga daal di jàpp ni ñoom dañu ni nangam amul, nangam amul. Déedéet, lépp luñ ne amul wax nañ contraire ba ni lii moo am. Lépp luñ ne amul moom wax nañ contraire ba ni lii moo am, lii moo am, lii moo am. Mais dama doon bañ a guddal noonu rek, comme dañoo ñëw teggi ma wax la. Mais terewul bu dee Zulqarnayni biñ ko dàqee am na luñ fa teg, bu dee Asxaabul Kahfi bi noonu, bu dee comment dire sa affaire yonte Yàlla Suleymaan, ñeenti buur yi nga xamante ni mësuñoo moom àdduna bi, leeral nañ ko. Jamono boobu wax nañ ni maanaam tukki yombutoon, yombutoon pour nga mën a dem ci ay dëkk ba mën a moom dëkk yooyu yëpp. Wax naa la nee nañ Palestine donc Suleymaan moomu ko woon ba mu jeex. Donc yu demee noonu daal andi nañ ci ay leeral, mais nekkul rek dañ ñu amul noppi, amul noppi. Lépp lu ñu dàq rek am na leneen luñ ko saxale. Jërëjëf. Beneen bi ci xadis bi nga wax nga ni ñeenti nit ñoo mas a yilif àdduna bi, ñaari jullit la, ñaari yéefar la. Ñoom dañu dàq xadis boobu, dañ da xadis bi wérul. Nee nañ Mujaahid moo ko wax, waaye jëlewu ko ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ñu wax. Su ma jumul wax nañ wax ju mel noonu, wala bu fekkente ni dañ ko askan Ibnu Abbas it, du Yonente bi moo ko wax. Xadis boobu daal wérul, dàq nañ ko, teggi nañ ko.
Waaw Alpha, da ngay bàyyi ba mu pare nga soog a indiwaat. Bul ma dog, parce que sa laaj yi pareegul nga indiwaat léegi. Dama ni la Mujahid du moom rek moo solo lool de, maanaam baatu wérul boobu Mujahid newul Yonent bi nee na. Mujahid dafa wax jële ko ci ay Israël yi, jële ko ci Israël. Waaye am waaye riwaayat Ibn Abbas, comme ni ko Ibnul Jawzi Indee ci taarixam, Ibn Abbas dafa ne: qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: malaka al arda arbaatun muminaani wa kaafiraani, fal muminaani zul qarnayni wa Suleymaan, wal kaafiraani Namrud wa Buxt Nasar, wa sa yamlikuha xaamisun min ahli bayti. Loolu bu dee daif la, lan kan moo ko tadifal? Te Suyuti solo na ko tamit. Boo ñëwee ci al arful wardi fi axbaar al mahdi, Suyuti moo ngi ko fay indi, al arful wardiyu fi axbaar al mahdi, Suyuti indi na ko. In Suyuti lam indi mooy atharu Mujahid bi, wante Ibnu Jawzi indi na riwaayat Ibnu Abbas bi ni Yonent bi nee na, kon moom da koo rafu. Beneen bi, addina bi ñaar ñaar ñeent ñeent moom nañ kooku ñëw na ci riwaayat Muawiya. Boo ñëwee ci Mustadrak Xaakim, donte am na ay alfaaz yu wuute, kooku Ibnu Kathir indi na ko ci Bidaaya wa Nihaaya. Wax jooju Ibnu Kathir bi mu ko indee lam maanaam attewu ko ndax wér na wala wérul, indi na ko rek teg ko. Kon léegi damay wax ni indi nañ ko, maanaam mën naa wér, mën naa, mais am na ci ay riwaayaat. Baatu wérul bul ko wax, boo nee wérul foo ko teg? Cislaay gi kan moo ci nekk? Kan moo nekk ci cislaay gi? Bul ni wérul rek, da nga naan wérul cislaay gi diw ak diw ci nekk, wala nga wax ma muhaddis bu siiw bu ñu xam ni da ko wéradil, da ko jam. Loolu la foog nga indi luy waay ni wérul. Beneen bi mooy asaru mujahid boobu, lan moo ko wéradil? Asaru mujahid bi, asaru mujahid boobu te Ibn Abi Shayba indi na ko ci musannafam. Naka noonu yaakaar naa al imaamu Tabari indi na ko moom it. Léegi yooyu boo nee wérul, foog da ngay indi lu tax ni wérul, lii moo tax wérul. Te Mujahid rek solowu ko, ñëw na ci xadis, ñëw na ci asar ibn xadis Ibn Abbas, ñëw na tamit ci asar Muawi indi na ko. Kon bul tëb tëb ni dee ni daa ne boo nee wérul, lan moo ko tadifal? Foog nga ko da nga koy indi.
Marhaban yaa imam, macha Allah, waxtaan bi am na solo trop, ñu ngi lay topp. Mais ci biir waxtaan wi am na ku may wax ni boo mënoon a leeral Buxtu Nasar fan la yilifoon, Buxtu Nasar fan la yilifoon comme àdduna bi yëpp, maanaam nguuram fan la commencé ba mu yilif àdduna bi yëpp. Ki nga xamante ni mooy Zulqarnayni moom itam nguuram fan la commencé woon ba mu yilif àdduna bi yëpp. Ki nga xam ne mooy Namrud, nguuram fan la commencé woon ba mu yilif àdduna bi yëpp, parce que ñoom dañu jàpp ne Namrud ab dëkk la, dëkk bi moo tudd Namrud, waaye buur bu tudd Namrud amul woon. Yonte Yàlla Ibrahima buur yim jamonoonteel woon amul benn buur bu ci tudd Namrud. Léegi nag ñoom bëggoon nañoo xam ku ci nekk rek nguuram fan la démarré, parce que comme Souleymane ñëpp xam nañ ni nguuram Palestine la commencé ak mu koy yokk ak nu mu ko mën a yokke ba mu yaatu. Léegi nag yeneen buur yi nga xamante ni ñoom la ñu wax muy ñaari yéefari ak benn jullit bi, ñoom seen nguur fañ la commencé.
Alwa Alpha sa laaj yi bari na lool te man damaa jàpp actuellement lool sax. Yow li ma la toppee dinaa dem ba minuit ci heure bi, ci heure Dubai, te fi ne damaa jàpp lool sax. Léegi nañ yemale laaj yi fii ba ëllëg, ba ma ñëwaat indil la ci benn bu ci nag ay xam nga boo ni maanaam ab dëkk la, dëkk maanaam ñaare boo gisee ñu naan qabila bii wala turu nit, xanaa xamoo ni dëkk yu baree bari turu nit lañ leen tudde. Saba bale, Saba, malikatu Saba, Yàlla ne laqad kaana li saba in, pourtant Saba ab dëkk la, pour tax ñu ko Saba? Seen maam moo tuddoon Saba, seen maam moo tuddoon Saba. Am na benn dëkk bu tudd Baala Bakk, am na benn dëkk bu tudd Baala Bakk. Pour ne xam nga Baala Bakk no xale dañ koy indi, ab dëkk la. Pourtant Baala Bakk seen xërëm la woon, seen waa ñooña seen Baal seen xërëm la woon. Ñooy foofu la Yàlla yónni woon yonent Yàlla Ilias, mu ni atad'uuna ba'lan wa tadharuuna ahsana alxaaliqin, atad'uuna ba'lan, ba'lu boobu Baala Bakk, ñu boole ñaari tur boole ko muy ab dëkk. Maanaam loolu du ci dara, loolu taalil bu faible la.
Dooni diw kër amuloon, ab dëkk la woon, ab dëkk la woon. Lu tax ab dëkk la? Parce que nit kee ko tuddoon, nit ke jógee na fa, ñeneen ñëw tudde ko ab dëkk. Loolu lu mën a nekk la. Ala kulli xaal, yow sa laaj yi ni ngay laaj ni Alpha, ñetti laaj dong ba doy na wala ñeent. Dama jàpp lool. Après bu ñëwatee incha Allah ñëw ci. Salaamaaleykum.